Mbokk yi safoo Xam Sam Réew TV, dellu siwaat nañu di leen nuyu, di leen ziyaara, am mbégte lool fas yéene àndaat ak yéen ci fukkeelu pàcc ak juróom-ñett bi jëm ci mujjug nooni Serigne Touba yi. Fukkeelu pàcc bi ak juróom-ñaar àndoon nañu ak yéen ci Duudu Mbay digganteem ak sëriñ bi. Waxoon nañ leen Duudu Mbay fa mu juddoo, mu jàng alxuraan, jóge fa jàng tubaab, ñu tàggat ko bu yóbbu ko Gabon, mu daje fa ak sëñ bi, doonoon fa kilifa, doonoon ko waroon naa mën a taxawu sëriñ bi, ndax jàng na alxuraan, xam na li alxuraan wax ci diggante ñaari jullit. Innamal mu'minuuna ixwa. Waaye moom loolu yépp gisu ko woon. Waroon naa mën a taxawu sëriñ bi ba sëriñ bi du am benn coono, waaye kon du jaar fa neex tubaab yi, ndax kilifa la woon. L'administrateur de Lambaréné ndawut woon, waaye moom der ba rekk ñuuloon, waaye la ci des tubaab tubaab la, ak biiram tubaab la, ndax tubaab yi ñoo ko tàggat, ñoo ko formé. Kon waroon naa mën a taxawu sëriñ bi ngir ñaari jullit lañu, su fekkee murtatul woon ba génn ca diine ja, ndax jëful woon jëfi jullit. Waaye waroon naa jàpp ni sëriñ bii kat maa ngi moom noo bokk réew munu bàyyi ko muy Sénégal. Waaye loolu yëpp defu ko. Sëñ Moussa Ka, li ma leen waxoon ni leen ci gisawu sakooru géer yi, gisawu sakooru géej gi, diggante sëriñ bi ak Duudu Mbay, la Duudu wax sëriñ bi te sëñ Moussa Ka woy ko doy na waar. Duudoo nga naa ko Bamba béy du sóoru boy, di wax ju ñàkki teggin. Waaye sëriñ bi lan la ko wax? Ndaw du sóoru maasum baayam, waxuma la ku war a maaseek maamam. Sëriñ ba nga koy wax naan ko ci nettali sëriñ Moussa Ka, ndaw du bal am saamaan. Saamaan mooy jaan ju mag a mag a mag a mag, ju mat ba motti, dugg ci biir pax nga wut bant di ko ruux, mooy bal. Ndaw du bal am saamaan, léemu ko buusu duusu géej day saawaan. Du dong naa ko Bamba yow yaa pànk, waaye sëriñ si yëpp maa leen sànk. Di ay wax yoo xamante ni bii doy na war. Li ma waxoon ni moom day mënoon naa jàppale sëriñ bi, ab jullit la ni moom, ab sénégalais la ni moom, waaye déedéet, lu mu man ci teg ko ay coono, loola ca la taxaw ngir bëgg lu neex tubaab yi nga xamante ni bii ñoo ko faloon. Danañu di wax naan sëriñ bi dañ ko yóbbu ab dun bu ñuy wax wéer wéer, mooy ab il, déedéet, wiir wiir aw doj la, ab roche la.
Woo xamante ni daa focc woon ci biir géeju Mayumba googu. Ñu boole leen ñoom ñaar ci digg bël ba, ñu ni fa cunnum ñoom ñaar, muy sëriñ bi ak Sàmba Lawbe Penda. Lan moo waraloon sëriñ bi ñu yóbbu ko Wiir Wiir? Dudu Ma Mbay bii woon. Ndax sëriñ bi, bi ñu àttee Ndar, dañ woon dañ koy jox 50 francs weer bu jot. Sàmba Lawbe, maanaam détenu bu ñu mas a yóbbu, dafa am lu ñu la doon warlul ci ay koppar. Wax naa leen ni sëriñ bi day, li ma gis, mosaguma gis benn reçu ci archive yi yu ñu wax ni sëriñ bi jël na xaalis bi, déedéet. Gis naa nag ay reçu yoo xamante ni saabu ak ay saatu yoo xamante ni sëriñ bi doon na ko jël ci loolu yu mel ni ab jaayukaay bitik yi nga xamante ni bi tubaab yi ñoo daan defar reçu yo, waaye mosuma gis fu ñu defee reçu ni sëriñ bi jël na ab xaalis. Xaalis boobee nag dañu daan def weer wu jot ñoom prisonniers politiques yëpp, détenu yooyu yëpp, lañu war a am ci ab xaalis, dañu koy jox, maanaam dañ koy dajale jox ko kenn. Sàmba Àllarba wala Manungu Mbooj, defe naa Sàmba Àllarba la. Yàlla dogal mu am weer woo xamante ni bii, xam naa dañoo dajale xaalis ba jox ko Sàmba Àllarba wala Manungu Mbooj, mu sànk xaalis ba. Manungu Mbooj la woon, moom lañ doon jox xaalis bi bu ñu ko dajalee. Te foofa ña fa daje woon ay Sénégalais nga fa woon, ay Béninois, ay Ivoirien, ay Mauritanien, dañ fa bari woon lool. Ba ñu dajalee xaalis ba nag jox ko Manungu Mbooj, au lieu mu séddale leen ko, mu laatal xaalis ba. Léegi nag prisonniers yi daal di fippu. Yëg mu bu doon tey dañ naan dañoo dox doxum ñaxtu. Ba ñu defee loolu, au lieu Dudu Ma Mbay daa jël ay daan teg ko ci Manungu Mbooj ngir ñee jot seenu xaalis, déedéet, daf ni lii lépp Ahmadou Bamba moo ko sookale, moo manipulé détenu yi pour ñu fippu. Daal di jël ab dogal ni sëriñ bi nañ ko yóbbu Wiir Wiir. Wiir Wiir roche, li tubaab di wax roche la, du ab dun, aw xeer la. Mu boole ko ak Sàmba Lawbe, ñu yóbbu leen Wiir Wiir. Foofe nga xamante ni bii ay, maanaam xeer wa, tuuma yi ñuy tuumaal buur ba Jolof Sàmba Lawbe, foofe Bamba mos xam bi fi daan am, ñoom ñoo daan wone sëriñ bi toog ci der bi. Bu ñu am na lu ñu tudde woon ñoom xëq dër, ñoom waa Bamba mos xam xëq dër ni jinne la. Ba ko Sàmba séenee nag ñëw di làqutu ci sëñ bi ci der bi, ñu ni sëñ bi daf ko doon wax ni ko: "Yow yaa ni woon maak yow xajunu ci suufu Jolof sa, kon nan la ñuy xaje ci der bi?" Déedéet.
Loolu Samba musu ko wax sëñ bi. Samba Lawbe ak jébbaloom ci sëñ bi tax ñu yóbbu ko Gabon. Foofee fa la Samba Lawbe doon toog di xalaat ni ndax dana dellu seeti Sénégal ci njabootam. Sëriñ bi daal di làmb jibaam, génn ca saato, jox ko ko, ni ko boo delloo ca fare ya, ca njaboot ga, nga di leen ko wate. Kon li Samba Lawbe doon xalaat, sëñ bi ngi koy xamal ni ko danga dellu ci sa njaboot. Kon loolu bokk na ci li nga xamante ni bii maanaam Ma Abdoulo Dudu Mambay def na ko sëriñ bi foofee, moo ko yóbbu Wiir Wiir. Wiir Wiir, Abdou Khoudoss Niang, ancien directeur général RTS, nee na ma am na benn xaritam boo xamante ni bii commandant wala capitaine bateau la, waaye nee na ko saa bu ñuy naviguer foofee ca Gabon, saa bu gaal gi, bateau bi bu tolloo fi nga xamante ni roche ba fa la nekkoon, nee na ko seen machine yëpp, seen radar yëpp dafay brouillé wu. Ba léegi xamuñu lu fa nekk daal, waaye saa bu ñuy naviguer ba bateau yi jaar foofa, nee na seen appareil yi, seen ordinateur yëpp day brouillé wu. Kon roche boobu moom Dudu Mambay moo fa yóbbu woon sëriñ bi ak Samba Lawbe. Waaye nag loolee mu doon def lépp, fa mu mujj doy na waar, ndax waxoon naa leen ni demoon nañ ba ñu folli ko 20 fan ci weeru août atum 1906, 1906. Booba sëñ baa ngi Gànnaar, mu ngi Gànnaar. Jamono jooju fekk na ko ci ay jafe-jafe. Bi ñu ko rajee, am na ñu jóg ngir jàppal ko tànk, di ca dox tànki jàmm. Ba loolu tax na 2 at gannaaw bañ ko rajee, ñu réintégraat ko ci ay fonction, ci arrêt boo xam ni Conseil d'État moo ko jël ci 5 fan ci weeru août atum 1908, 1908. Booba sëñ baa ngi ci een Jolof. Bañ ko jëlaatee, fan lañ ko yóbbu? Guinée. Mu nekk Guinée 1908 lañ ko fa yóbbu. 4 at ginnaaw bi, 1912, nga xamante ni ci la sëñ bi dellu si, maanaam ci lañ ko indi Njaareem. Ci 1912 boobu, Duudu Mabay amoon na jafe-jafe ci ay njuuj njaaj yi xaalis. Ba tax dañu ko defoon ci 1906, ñu dellu ko raje, dàqaat ko ñaareel bi yoon.
Dàq bu mujj bi nag dañ koo xamal ni de façon définitive lay doon, maanaam kenn mënta lijjanti ba ñu jëlaat ko. Mu daal di tàmbalee am ay jafe-jafe lool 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 lool. Loolu tax na ak ñàkk jom laa koy tudde. Li mu def sëriñ bi yépp teewul mu rocceeku ñëw Njaaréem, ndax booba mi ngi ci jafe-jafe yu métte métte métte. Bi mu ñëwee ci kër gu mag gi nuyoo sëriñ bi, xàmmee na ko. Mu xamal sëriñ bi ni ko day sàkku ndimbal. Ndax dàq nañ ko, amatul palto, amatul place, ni ko wolof yi di waxee. Mën nañu wax ni li tubaab di wax ab clochard wala ab sans domicile fixe, daanaka moom la woon. Waaye sëriñ bi ci yërmande ja jox na ko ab lim ci ay koppar. Ña fa nekkoon xamuñu Duudu Mbay, xàmmewuñ ko. Bi ko sëriñ bi jox lool lim koy jox ba mu dem, gannaaw bi la leen sëriñ bi ni leen: ndax ko ki fi jóge xam ngeen ku mu doon? Ñu ni ko déedéet. Mu ni leen mu Duudu Mambaya Amadou Fara Biram Lo. Nga gis yërmande yi Sëriñ Tuuba. Sooy daal di rocceeku, daal di dem ca gaar ba jël saxaar dem. Waaye ginnaaw bi jafe-jafe yi gën di bari, nga xamante ni la daloon Leclerc ca Mali dal na Duudu Mambay bi ca Conakry. Di war a xalaat kan moo ñëwoon ci sëñ bi di sàkku si ndimbal, ko ko yóbbu woon wiir wiir, ko ko doon wax wax jooju nga xamante ni moom la sëñ Moussa Ka doon nettali. Waaye nag la mu leen waxoon ci tàmbali bi ne leen sëriñ bi: xafawtu ani lahdaai turan li wajhi man nafaahum li xayri sarmadan last adfahu. Moo ndax sëñ bi bu jéggalee noonam yooyee ngir jëmmi sunu borom mi ko musal ci ñoom, sunu borom moom dana jéggal, dana jéggale wala déet? Déedéet. Sëriñ bi moom digganteem ak doomu aadama, li ko Duudu moom ay def lépp jàpp ci dara ba tax muy ko dimbale ci ay koppar. Waaye nag sunu borom moom moo jéggalut. Loolu tax na nga mu delloo Conakry, ba muy doog a dem, koppar yi ko sëñ bi joxoon jeexut, amélioré woon na son ordinaire, maanaam tàmbali woon na di jëfandiku ci xaalis bi ko sëñ bi joxoon. Waaye ba xaalis ba jeexee mu delluwaat ci ak walaakaana. Loolu tax na mu nekk Guinée ay at yoo xamante ni ci ay jafe-jafe la nekk. Demoon na ba amatul lu mu lekk. Nga xamante ni daanaka egg na ci wër di yalwaan wala muy lijjanti lu mu lekk.
Ginnaaw bi mu jógee ci sëriñ bi Njaareem, dellu Guinée, nekk na Conakry 12 at yoo xamante ni bii metti woon na ci moom lool. Amul kër, amul lu mu lekk, amul lu mu naan. Ba ci 26 fan ci weeru novembre atum 1924 ci la Mambay Ahmadou Fara Biram Lo wala Duudu Mambay faatu ca Conakry, ca réewum Guinée. Mu doon biir mu doy waar. La ma leen waxoon ni tubaab yi dañu doon naxe nit ñu ñuul ñi, kuñ ci bëgg a jëfandikoo danañu la takkal ndomb ak tànk, jox la doole, waaye lañu bëgg ci yow saa bu ñu ko amee daal dinañu noppi ci yow. Kon lii mooy mujjug Duudu Mambay ci tënk. Fi mu jaar ak sëriñ bi teewul ba mu amee jafe-jafe sëriñ bi dimbali na ko. 1924 la faatu ca Conakry. Ndax ba mu faatoo ay jafe-jafem daf fay yam? Déedéet. Bala ñuy delsi ci rakkam ji di Ma Abduloo ngir wax leen moom it fan la mujj, faw nu wéyal gannaaw bi Duudu Mambay faatoo, li mu bàyyi gannaaw muy ak njabootam, ñoom it fan lañu mujj. Mbokk yi, kon fii lañu yemale fukkeelu xaaj bi ak juróom-ñett, fukkeelu pàcc bi ak juróom-ñett, 18e épisode bi. Di leen sant, di leen gërëm te di leen ñaax rek ngeen abonné ci chaîne bi, soo def ni Saa Wolof di def, te mooy di partager vidéo yi, di ko séddale, tasaare penc yi. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jox dox daje ci fukkeel beeg juróom-ñeent.
Ahmadu Rabbi al-azim, hamdan